Amdi wa sukri liman kulli bisara loridan dona suux tinin da sarzara law sana hiwarid waanin bila siqaatin musqaadali min bani daymaan ansaar.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, bu ngeen dégloo bayit yooyu Serigne Bamba Dior doon jàng léegi, ngeen xam ne ndigal bàyyi ko fa mu baaxoo jóge ca kër Serigne Touba Cheikh Mahamadou Mountakha. Ñoo ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér. Ñëw ci kër Serigne Cheikh Mbacke Ibnu Serigne Salih, wàcc ci jàmbaar ja Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Salih, ñëw ci jàmbaari ahlu café ji soxna maam Issa Mbacke bintu sëñ Modou Fati Xëri mi njiitul fédération ahlu café. Muy lan nam ko baaxoo defee at mu jot ci tool yi Daaru Tanzil yi nga xam ne dañ ko koo cërale. Loolu ñuy wax ndayale, ma seesu koo ndayale lenn lut liggéey Serigne Touba Xadim Rasul, moo tax ñu jagleel ko tool yi Daaru Tanzil. At mu jot nag bu toolee ci baddali tamay bàcc ak bees dongay kër Serigne Saliou, dongay kër Serigne Mourtada yi ñu ànd ak fédération ahlu café teewaat fii woote liggéey boobu. Mbokk yi, loolu moo tax ñu fas yéenee dem Xelkom le 30 novembre 2025. Départ bi fii lay doon ci kër Serigne Touba gi ci Daaru Manaan. Loolu Serigne Abdoulaye Diène ci dikk. Moo tax ñu fas yéene jël kaddu gi jox ko Serigne Lamine Seck mi jël kaddu ci turu dongo yi nga xam ne ñoo doon liggéey tool yooyee te fas yéene ànd ak soxna si ngir bàddali ji tool ya. Bu kàddoom daanoo nag ñu jox kaddu gi Serigne Abdoul Ahad Dieye mu yor kaddu gi soxna Maam Issa Mbacké njiitu fédération Ahlu Café. Ñu fas yéene woo bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ci liggéey Sëñ Bamba ak Xaadim Rasul boobu. Mbokki, kon ñun ñëpp nan maa si teewlu kaddu Serigne Lamine, bismillah.
Su ngeen gisee jotaay bu tedd bii, jotaay bu mag bii, xam ni la daan xew la daan agsi moo ñëwati rek. Mooy lan? Mooy liggéeyu Xelkom. Ñu ngi fii nag ci xadarab soxna maa Issa Mbacké ahlu café Murid Sadikh ak mboolem waa ahlu café. Mbokk yi, ñun dongoy Serigne Saliou yëpp ci njiitul Serigne Djili Seck ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi, ku ci mel ni Serigne Abdoulaye Gaye, ku ci mel ni mboolem rek ñi nga xam ne ñoom la ñuy faral àndal, Serigne Ousseynou Jon na ngi nii ak ñëpp ñëw nañu fii ci appel bi ngir soxna si jëmmi solo gi nga xam ne am na ko ci teewaayu Xelkom Daaru Tanzil. Daaru Tanzil day daara joo xam ne ñëpp xam nañ wàccuwaayam. Su nee la fan mooy Daaru Tanzil, neel mooy daara ji Serigne Saliou Mbacké dippee alquran, muy Tanzilul Kitab, di barab bi nga xam ni wàccuwaay ya ak may ya bari nanu, moo tax fa la Serigne Saliou mujj ca Xelkom. Mbooleem jeexital ya fees fa dell. Tanzil mooy daara ji Serigne Saliou waxoon ni Serigne Touba day daa am ñett yooyu sunu borom da koo jagle mu rafaatale ma ko, def naa ko fii ci Xelkom. Keroog Tanzil la toog, gaa yëpp ne fa. Daan ne ñett ya nag, benn bi mooy bi xidmatin, ba ca des mooy aw bi xubbin, bi ci des mooy aw hadiyaati. Daan ni sàllaaw yaari day fu ko waay waaxoo dab ko mën na ko faa dab, waaye dara jëy liggéey Sëñ Tuubaa jun nangu nag def naa ko fii, ku fi ñëw di ko fi fekk. Bëgg ñëpp jariñu nag moo tax may woote Xelkom. Koo fa rus ta fekk nag ëllëg la ma Sëñ Tuubaa sédd doonte xottub gerte lu rusuma ko bokk ak yow. Soxna maa Isa nag am tawféex nag ñu bàjjanale ko Daaru Tanzil ci xawlan wa fexilan nag, ci wax ak jëf. Mu mate ko lool moom it ci wax ak jëf. Looloo waral ñu bàyyi itte yi ñun dongo yi dikk fii ci avant première bi di ci woo ñëpp. Mbokk yi, soxna maa Isa mii daal ku ko wuy si, wuy si nga Yàlla, wuy si nga Yonent bi, wuy si nga Sëñ Tuubaa, waaye wuy si nga Sëñ Saliou. Ñu ngi woo ñëpp ci le 30 novembre. Foofee nag di Xelkom, lañ fay bëgg ak lañ fay bay, mbokk yi, mooy li ñuy bëgg Tuubaa ak li ñuy bañ Tuubaa. Koo xam ne ñëw nga fa daal, Yàlla na Sëriñ Tuubaa faj say aajo. Sëñ Mourtala nee na it jiital gim jiital soxna maa Isa ci liggéey ba, nee na saa su nekk da koy feddali, waaye dara wàññeeku ci. Nee na kat soxna maa Isa mii su fekkoon ne dallu jot na, dallu war na bokk, moom mii war naa dallu, ndax nee naa taali Sëñ Tuubaa yi fépp fu mu tàkk fexe na ba ak mattam tàbbi ci. Waaye pas-pas bi mu am ci liggéey Sëñ Tuubaa bi mënoon naa doyloo sëñ Massamba sa maam, waaye daa futteeku nag doon bàyyi faalu yoonu murit. Moom du bàyyi faalu génn kër, bàyyi faalu yoon wi la. Moo tax lu boy ci yoon wi mu dem roof ca mbattam. Kon ko ànd ak moom gëlëmoo réeroo wëndeelu woo, yow daal ci Sëñ Tuubaa nga jëm. Kon ñoo ngi koy ñaanal sunu borom wéeral ko te sàmm ko ak ñi fi ànd, ñi mu àndal liggéey bi ñëpp, waa ahlu café. Serigne Djili Seck daal nee na yéen waa ahlu café na ngeen xam ni la ngeen fa am ak la ngeen fa moom loolee seenub cër la, kenn du ko xëccoo yéen. Serigne Mourtala nee ni soxna si su dikkee su waxee moom sëñ Mourtala wax na, su ñaanee moom sëñ Mourtala moom sëñ Saliou ñaan na, nee na su bëggee yi sax mel na ni bëgg na.
Kon na ñëpp buubu daal le 30 incha allah ñu fas yéene dem xonaa Daaru Tanzil, kër gu tedd googee nga xam ne foo teg sab tànk sëñ Saliou tegoon na fa tànkam. Bi mu fay mujj rek fekk ñu lay kër gi ba mu set, daa summi dàllam. Ñu ne ko Mbàkke teen koo sol suuf si, mu daal ni sàllaaw dama koy summi ba ngeen xam ni barab bii de su ma amee man sëñ Saliou lu may metti sax su ma fa tegee sama tànk mu féex. Kon bërëbub Yàlla ngoog, bërëbub alxuraan ngoog, bërëbub islaam ngoog, bërëbub sàkku Yàlla ngoog, na ñëpp buubu le 30 ànd ak soxna maa Issa Mbàkke ahlu café, fekk fa dongo ñu fas yéene liggéeyal Yàlla ba tool ya set, ñu tàllal sunuy loxo comme nañ ko daan def, ñaanalante sunuy aajo faju adduna faju àllaaxira, ñu dolli ko ngërëm, dolli ko murid sadex. Yàlla na ko sunu borom defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ci ndigalal sunu kilifa gu baax gi di soxna maam Issa Mbàkke ahlu café bintu sëriñ Modou Fati Xari, sëriñ Modou Fati Xari ibnu Cheikh Massamba, ak ci kilifteefu sëriñ Modou Kara mi nga xam ne rakk la ci soxna si waaye di jëwriñ ci liggéey bi. Waaye mu feggoog rakkam yu tedd yu baax yii, soxna Ayda Mbàkke moom sëriñ Abdou Aziz Baara ak soxna maam Jaara Mbàkke, waaye suñu bàjjan yi nga xam ne ñoo koy wettali ci liggéey bi di bàjjan Faati Anta Touré, bàjjan Anta Jaañ, bàjjan Rama Saaxo ak mbooleem ñi fi teew ci fédération Ahlu Café Touba yépp ñu ngi nii feggoo ak moom. Waaye bokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu séqal liggéeyu fédération Ahlu Café, ñoom jëwriñ yépp ñu ngi nii toog. Ñu yëkkati nag kàddu ci seen tur ci ndigalal kilifa yu baax yooyu jóge ci sëriñ Cheikh wala jóge ci sëriñ Muntaxa ñëw ci sëñ Cheikh, wàcc ci sëriñ Murtada ba ci sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Moussa mu sëñ Saliou, ñëw ci seen taalibe bii di seenub jigéen di soxna maam Issa Mbàkke ahlu café, te mooy waajal baddali tooli Daaru Tanzil. Ren ji nag ñu jàpp ko dimanche 30 fan ci weeru novembre, ci la ñu fas yéenee def départ bi fii ci kër Serigne Touba gi ci Daaru Manaan. Soxna si nag nee na su doon woote xare, waa fédération Ahlu Café ñoo ci war a jiitu, ndax ñoom kat mën nañoo màndargaal kafaani afisun maanihun jumlatal ida wali xaada ahbaban biim uskiru nuska. Kon képp ku nekk ci fédération Ahlu Café Touba wala bànqaas yi aju ci fédération Ahlu Café Touba, te mooy soppey soxna maam Issa ci njiital suñu yaay soxna Faati Mbeng ak goney café gi ci njiital sëriñ Daam Café ak mboolem turandooy soxna jaare yi ñëpp ak daayira yi maam jaare yi, soxna si nee na bis bii day moom ñoom ñoo ko bokk, ñoo ci bokk benn wàccuwaay. Kon aca murit di ci woo nag ay àndandoom ci liggéey sëñ Touba bi, te mooy daayira ashabul janna bi nga xam ne doomu ndeyam di soxna May Buso moo ko jiite, te at mu jot léeg-léeg sax mu njëkku ñett ca tool ya. Soxna si nee na mi ngi koy soññ moom mbooloom, nañ ko daan defee rek nañ ko defee waat noonu. Di ko yëgal waa fédération Matlabul Fawzayni set setal ci njiital Sëriñ Sang Jaañ ak Baye Abdou Sall ak mboolem ñi nekk ci seen ginnaaw. Di ko yëgal soppey maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ci njiital Sëriñ Makhtar Ndiaye ak soxna Yanday Fay ak ñi nekk ci seen ginnaaw. Waaye tam mi ngi koy yëgal tam suñu président d'honneur di Sëriñ Mbay Jele Sarr ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo féete njaareem. Nee na mi ngi koy yëgal tam ajaratu Faamaloo mi nga xam ne moo jiite fédération Ahlu Café Touba ca Ndakaaru ak mboolem ña ma ko àndal ñëpp, ñu ngi leen di soññ ci liggéey bii. Nee na tam mi ngi woo daayira bi nga xam ne ñoo nekk Nord Foire te soxna maam Jaara Mbàkke moom Cheikh Mamadul Muntaxa jiite ko di léppam ak suñu bàjjen soxna Kéye Fall, te at mu jot xel kom ji ñu tàbbal ci seen loxo ci saahir ak ci baatin, ñu ngi leen di woo. Di woo tam ajaratu Mbaye Njaay ak mboolem soppey Serigne Touba yi. Di woo tam sunu rakk joo xam ne mënuñu koo bañ a tudd ren ndax cofeelam ci sëñ Saaliw ak nekk gi mu nekk doomi soxna si ak jàpp gi muy jàpp ci liggéey gi, muy soxna Bali Diop, ndax ku ne xam na ne at mu nekk lu baree bare la def ci liggéey bi. Sëñ Assane mii tam di suñu rakk te jaayante gasoil bi di ci liggéeyal Serigne Saliou ci kippaaru soxna si, moom itam nam ko daan defee rek noonu lañ ko ci soññee. Kon bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Waaye nag soxna si, ginnaaw bi waa Daaru Tanzil dajee ne ko ci ndigalu Serigne Mourtada dañ laa bàjjanale daara ji te jox ko cër yëpp, moom itam nee na dafa fas yéene cër boobu nga xam ne dafa jóge ci Serigne Saliou ñëw ci Serigne Massamba, ñu teg ko ci loxoom. Képp ku mu bokkal fédération Ahlu Café Touba nga gis sa bopp. Moo tax édition yi passé.
Daayira yi nekk bitim réew ñoom lañ doon ndeyale bis bi, di leen jox seeni cër. Bi daayira yu matee nag, soxna si nee na fas na yéene daayira yi nekk Touba ak yi nekk ci biir réew mi, kenn ku nekk gis ci sa bopp. Moo tax ren jii mu tànn ñaari daayira ngir cërale leen bis bi. Daayira bi ci njëkk mooy daayira Njaxiraat, sunu jigéen soxna Sali Mbay jiite ko ak waa Njaxiraat. Bisu ren bii wala Xelcom ren jii, soxna si jox na leen ci ab cër boo xam ne bokkuñ ko kenn. Ba ca dolleeku mooy sunu jigéen bu baax bi ci suñu ginnaaw ànd ak waa daayiram teew, muy soxna Nday Sekk jàkkay njuga. Moom itam soxna si nee na boole na ko ci ren ñi nga xam ne jox na leen cërub liggéeyub Xelcom bii. Yooyu mooy kàddu yi nga xam ne moom la soxna si waxoon ne nañ ko wax. Kon ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, ñi ngi woo fépp, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne nag su ahlu café doon xeex nga dem Xelcom ji, na nga fexe ba def ci sa dara. Tool bi nga xam ne tam mooy Touba Belel, di toolu sëñ Abdou Lahad, mu donne ko ci sëñ Moussa Salih, dafa def jëwriñ ji muy rakkam soxna Njóoba Touré, bàjjan Anta Jaañ, soxna Maam Jaara Siise ak soxna Magga Touré. Ñoom itam loolee mu leen joxan wàññiwu ci dara, waaye moom ma wax ci kanam sëñ Abdou Lahad ne ko incha allah bu Daaru Tanzil noppee danaa ñëw Touba Belel, bu Touba Belel jeexee danaa dem ci tool yi Serigne Cheikh Saliou. Moo tax ci annonce bi damaa wax ne le 30 ba tool yi jeex, waaye ñun amuñ bis bu ñu ñibbisi lu tool yi jeex. Kon loolu mooy waxi soxna si. Ñu ngi wax tam ne képp koo xamante ne bii li ñu wax ak sëñ Cheikh Diagne ak mbokki Taalib yëpp yi nga xam ne taxaw ci liggéey bi, ñoom sëñ Mamouna ngi, sëñ Dame Kara, sëñ Aliou Sarr, sa góor Yàlla Mbay, sëñ Bamba, ñëpp a ngi nii te ñoom ñooy boppi liggéey bi. Ku ma fàtte nag ñu xam ne lim moom ku ko def da nga juum, waaye ñëpp laa bëggoon a tudd. Maa ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
30 fan ci weeru novembre 2025 ñu fas yéene waaj nag ngir dem bàddali ji toole Xelcom Touba Darou Tanzil, ànd koog soxna maam Issa Mbacké ni ngeen ko déggee ci woote bi. Ñi ngi santaat bu baax kon tey woo mboolem bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu xarit nekk, fu soppee nekk, fu ab jullit nekk te jëf ju baax yitteel la, soxna saa ngi lay woo ci liggéey bi. Liggéey bi nag ni ko sëñ jor ñu waxee léegi rek noonu la demee. Dafa laaj ratu oto ak lu mën a bees, lu mën a lay gerte, lu ko mën a tànn. Bu nee bàcc gerte ga bees ko, sol ko ci ay saaku, yëpp ngooñ ma ci ay oto, yóbbu ko ca daara ja, fat ko nañ ko daan defee, doo ko tàllal suñu loxo sëriñ bi mu ñaanal nu. Kon ndigal laa ngi noonu. Soxna saa ngi jaajëfalaat nag bu baax jàmbaar yi nga xam ne dañ cee ràññeeku lool, ku mel ne soxna Anta Diagne, Maam Jaara Cissé, soxna Maguette Touré ak Serigne Cheikh Diagne ak soxna Ndioba Touré. Ñooñu nga xam ne ay ñeyi xare lañ, ay jàmbaar lañ te ànd ak ñoom liggéey bi, mi ngi leen sant baax, leen gërëm. Mbokk yi, kon daal liggéey baa ngi noonu. Tuuba li habdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati. Yàlla nañ ci daje ngërëmu Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërëjëfati Serigne Touba. Ñu taal loxo yi soxna ñaanal.
Lazina ila sarsara qad xasadu siyaaratil farxu daarayni aw saara. Barke Borom Tuuba.